Dégg nañ waa ji bu doon naaw ci jaww ji di dox ci kaw ndox mi te jëfandikoowul alquran, jëfandikoowul sunna, ah xam leen ne kii kat la, luxus kat la, wala ñengo kat la, wala jabaraan kat la, wala tariyax kat la. Nitu Yàlla alquran mooy doon ndeyjooram, sunna mooy doon càmmoñam. Moo tax moom Cheikh Abdul Qadir Jilani loolu la: al istiqamatu afdalu min alfi karama. Am na ñu ne xayrun min alfi karama, yëpp wér na. Yàlla nañ ko Yàlla fayal yaa rabbi. Waaw, digganteem ak Seydina Muhammad juróom-ñeenti nit moo fi dox. Wàllu baayam Xasani la, wàllu ndeyam Huseyni la. Moom dafa doon shérif ci ñàll wàll yëpp. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Moom du waa Irak, mi ngi fekk baax fu ñu tuddee Tibristan, ci diggante Irak ak Iran fa la gane àddina. Dafa ñëw Bagdad rek, waaye moom du waa Irak, du irakien. Am na ñu naan kiilaani borom ñaari bàmmeel yi. Benn bàmmeel la yore de, man benn bàmmeelam la ziyaare. Kiilaani mooy askanam ci biir xeet yi. Comme boo ne léegi séeréer, am na ñoominka, am na siin siin, am na Bawol, ah am na saalum saalum, am na morolan, am na noon, am na nduttu. Boo demee ci pël yi da nga fekk maasinanke, nga fekk nduuranaabe, nga fekk mbisnaabe, nga fekk jëngal, nga fekk xaaboobe, ah nga fekk jalonke. Kiilaani noonu la mel ci biir arab yi, askan ba mu bokk ci bani kiilaan la bokk. Kon bu ñu leen waxatee ne ñaari bàmmeel la, kooku waxu gàmmokat yi la. Gàmmokat nag dafay xumbal rek. Yal na Yàlla dimbale yaa rabbi. Siraata yoonu allazina ña nga xam ne an amta wàcce nga xéewal alim ca ñoom, lu mel ni Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali. Seetal ni Yàlla di waxee an amta alim, ñu mu wàccee xéewal seen biir. Te Aboubacar tooke moo ko rey, an amta alayhim. Seydina Omar dañ ko rey, dañ ko boom. Maa ngi jégal Abu Lu'lu ata. Dafa am ñoo xam ne duñu olof ci biir mbooloo mi, ñii ay bam, waaye damay bëgg muy leer, waaye du ñàkk teggin mukk. Maa ngi jéggalu. Waaye nag bu jiital wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qabli rusulu afa in maata aw qutila. Kon Yàlla moo njëkk a maata, maa ngi jéggalu, waaye njëkk dafa baax. Kon Aboubacar ci tooke ci la faatoo, waaye Omar dañ ko faat. Kan moo ko faat? Abu Lu'lu'a. Ah Seydina Ousmane moom it dañ ko faat. Boobu mi ngi ndeysaan, mi ngi tiim kaamil di jàng, ba baa ji ñuy tudde Abdullah bun Saba dafa tëb taxaw ci wetam ba mu damm ñett faaram. Waaye Seydina Ali moom tam dañ koo faat. Abdurrahman bun Maljam moo ko faat. Waaye Alxasan dañ ko faat. Ñu am ñaari bàmmeel wala ba ñett bàmmeel dafa di am ngir seen noon yi. Gisoo Seydina Aliou ñaari bàmmeel la am. Moom ñaari bàmmeel yi, benn bi mi ngi Irak ca Najaf, moom mën nañ laq bàmmeelam. Ak boo demee Mashar Sharif ci Afghanistan, am na beneen fu ñuy ziyaare foofale, nee nañ fa lañ ko denc. Waaye moom moo digle woon nañu nëbb bàmmeelam ngir noonam dafa bëri woon, balaa ñu koy dindi di ci def lu ñaaw. Yal na Yàlla fay leen. An am ta alim ña nga xam ne wàcce nga sa xéewal seen ci seen kaw. Ghayril maghdubi, waxuma ña nga mere nag yow Yàlla, waxuma ña nga jéppi, te mooy yahudi. Yahud mbonam kan mun la am na ñu baax, waaye ñu bon moo ëpp ci ñoom. Yahud mbonam dem na we dana tëdd ak doomam. Xam nga lii bon na. Góor jigéen bii ngay dégg, góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy, ci yahud la njëkkee. Yahud yi ñoom ñoo koy def, ñoom ñoo defar ay appareil. Jigéen yi nga xam ne ay ministre lañu, ay député lañu, maa ngi jéggalu ci waxin bi, mooy jigéen yi nga xam ne dañuy xacc martaba, duñ bëgg góor tiim leen, ñu daal leen defal ay appareil di ko jaay ci ay pharmacie, ñu koy sëyoo mel ni góor la ñuy àndal, di ko branche ci ay courant. Ñoom yahud ñoom ñoo defar loola la, defar ay canal ci àddina bi, télévision yi di jël góor ak góor di sëy. Sa doom mi ngi toog biir néegam, nga ne man dama yar sama doom du génn. Sa doom mi ngi gis li gën a bon ci internet yi, mi ngi gis li gën a bon ci canal yi. Bu guddi amee boo taalee télé bi, am na canal yoo xam ne boo ci duggee ne doomi aadama dana nangoo mel nii, dafa lay jaaxal. Te jullit yi lañ, jullit yi tax ñu def ko ngir nañu yàq ummatu Muhammad. Jom bu jógee ci nit lan moo fa desati mbokk yi? Jom bu jógee ci nit dara desatu fa. Yal na Yàlla defal ñu jom yaa rabbi. Te seetal parabole yi ngay gis ci kaw, antenne yi ngay gis ci kaw, li ci ëpp loolu dong la moo tax ñu koy def, di ci fay lu seer. Bu guddee ñu taal di xool góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy, góor ak jigéen ak góor ak góor di sëy. Lii lépp jëfu yahud la, yahud moom moo ko def. Moo tax yooyu Yàlla ñu ngi lay ñaan xayril maghdub bu ñu boole ci ñooñu nga xam ne sax mer tàbbi na seen kaw. Ah.
Wala daalina du caagan ñi nga ñi sànku, waaye sànku yi muy nasaraan yi. Da ngay gis benn nasaraan milliardaire la, waaye kilote lay sol, jabar ji sol kilote, doom bi sol kilote, ñu ànd ci tefes bi di dox. Loolu da nga gis ci jullit yi? Doo gis ci jullit abadan. Baay mi ngi sol zimbam, yaay mi ngi sol njiitlaay, doom mi ngi sol mbelefete. Mbelefete xale yi duñ ko xam. Bambara moom lay tuddee lempin. Lempin dafa doon jot ñaari sor. Xale yi jigéen ñi dañ doon takk benn buum seen ndigg, waaw, ñu daal di ko dugal noonu comme ni mbër di def rek, ñu daal di ko def lii, daal di sutural kanamam, lii sutural gannaawam, waaye ñaari wetam yi dafay feeñ. Xale yi lañ ko doon defal ñu muskàllafagul. Olof di ko tuddee mbele fete, bambara di ko tuddee lempin. Musoo gis lépp, jullit du def loolu mukk. Waaye tubaab ngay gis kilifa mu ne dafay demee congé ci buntu géej ga, mi ngi sol kiloot wala maillot de bain, jabaram sol loolu, ay doomam sol loola la. Wala daalina mooy ñi sànku ñooñe la. Yow Yàlla, Yàlla boo ñu boole ci jëmm yooyu la. Amin, Yàlla na Yàlla nangu. Ah waaw, mbir maa ngi noonu la. Suratu Baqara. Kon ayaa xam dégg ngeen ko. Kon Faatiha mi ngi ne bu ma ko toppee duñ fi jóge. Seydina Aliou nee na bu firoon Faatiha dong dana duy 70 gëléem. Waaw, kon ni nga ko déggee woon beneen dégg la. Kon am li ñu mën a dégg ci jamono rek ñu yem foofale, ndax alquran am na lu Yàlla firi balaa muy dikk, am na lu firi bi alquran di wàcce, am na lu firee ko gannaaw alquran, am na loo xam ne fii ak 1000 at sax kenn mënu ko firi. Na ngeen bàyyi xel foofale. Da ngay boo ci ñëwee da ngay maslaha jàll, waaye nii la Yàlla waxee déedéet, du am, du am. Danaa ci feeñal dara léegi, bu ñëwee ci kanam tuuti dana am lu ma ci tudd, dana jaaxal ñu bëri ñu toog, waaye lu nekk la. Wala ma jaar ci balaa may dugg ci saar bi. Seetal awa kii di abba bu jaaxaanoon léegi mu daal di jël biberon daal di bës ñaari yoon, léegi mu saqat meew bi génne bakkanam. Waaye seetal liir bu tuuti bi, yaayam dana ko jox weenam, du ko defal njegenaay, mu ngi tëdd, waaye dina nàmp ba biiram fees te du génne bakkanam. Ndax fii ak amagul bëñ, tuñam mooy ëpp ras. Saa su muucoo rek ras-rasu tuñ yi dafay fattaale bën bëni bakkan yi, meew bi jàll, mu soog a ras bi daal di bàyyante, mu nokkiwaat. Waaye boo amee bëñ rek benn ras-ras deñ, ndax dafay doon sidit bu tayee bëñ. Kon dégg nañu. Moo tax alam naj'al lahu aynayni, allahu akbar, wa lisaanan wa shafatayn. Shafatayn mi ngi noonu la, ñaari tuñ yi mi ngi noonu la. Léegi bu njëkk booy liggéey ci usine bi, boo ñëwee waa ji pointé la ne xëy nga, boo wàccee mu pointé la ne wàcc nga. Bu la neexee nga ñëw ci moom, saa waay man de dama am ngénte, xanaa danga may defal affaire rek, bu weer bi dee dana am lu ma la laalal. Waaw, mu ne kon da ngay jaar ci ginnaaw ñu bañ laa gis, fekk nekkatu, waaye ñu ngi bind mi ngi foofale. Léegi nag ay badge moo am, badge da ngay ñëw teg sa badge bi mu ne ñëw nga, booy ñibbi nga teg sa badge bi mu ne génn na, te teg plastique dong la. Léegi yemuñ ci loolu, banque yi mag yi nga xam ne alal lañ ciy denc wala fi ñuy denc ay or, sa bët la ñuy jël, ndax kenn niroowut ak moromam bët. Même sa yaay bi la jur nirowu leen lii ñuy def ci carte d'identité, waaye nirowu leen ay bët. Bët bi la ñuy jël ñu dugal ko ci jumtukaay bi, boo ñëwee taxaw xool bunt bi rek mu ubbeeku, nga dugg, nga xoolal ko mu tëju. Waaye boo doonoon directeur banque bi te sa bët dugg lañ ko ca, boo ko xoolee junni yoon it du ubbeeku mukk. Alam naj'al lahu aynayni. Ndax lii mënoon nañ ko dégg démb, tey la ñëw feeñ. Tey lii la réew tubaab yi doxee, moo tax kenn mënta sàcc ci banque yi mag yi, caabi du ko ubbi. Da ngay ñëw xool bunt bi rek, sa empreinte bunt bi def nañ ko ci biir machine bi, mu daal di ubbeeku, nga dugg, nga gestu xoolaal ko, mu daal di tëju. Ngay palante. Waaye bu directeur bi ñëwoon xool ko 100 yoon te bëtam defuñ ko fa, du ubbeeku de. Alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayni. Moo tax toujours may wax doomi aadama yi nañu maandu ci alquran. Jàng naa arab tuuti rek, wala yàgg naa déglu firi rek, wala mun naa def nangam, diis na. Foog nga am ay jumtukaay, yenn aaya nga mun cee dem. Waaye yaa fi nekk rek ngay tañax tañaxu ci biir aaya Yàlla yi, musiba la. Am na ku lay déglu fa la jaar xeeb la, xam ne yow ndekk kii li ñuy bàkk ca moom ak li nekk du benn. Gis nga aaya bi na mu doon fireekoo démb ak aaya bi ni mu fireekoo tey du benn.
Te benn aaya la ci Alquran ñu ngi ko doon jàng. Alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayni. Yal na Yàlla déggal boppam yaa rabbi. Kon mbir maa ngi noonu le. Bismillahi rahmaani rahim. Suratu Baqara. Baqara mooy firi nag. Waaw, nag boobu dana ñëw ci kanam. Dafa am lu xewoon. Waxtu bi dafa jot. Ah, ok. Ki montre moo fi nekkul, incha Allah danaa wut montre ngeen def fi. Danaa wut montre fan yi, dégg ngeen, incha Allah ñu def fi. Baqara dafa am lu xewoon. Dafa am mbir mu métti mu xewoon ba mu bëggoon a andi guerre, andi musiba, andi balaa. Waaye la tax mbir moomale loolu amatul. Ci nag la ko Yàlla jaarale woon, ñu tuddee ko suratu Baqara, ñu tuddee ko suratu Baqara. Waaw, kon mbir maa ngi noonu la. Bismillahi rahmaani rahim. Kon saar baa ngoog, alif lam mim. Zalikal kitab bu laa rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yu'minun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Kon saar baa ngoog, alif lam mim, wax yi bëri na ci moom lool. Waaye boo demee ci borom téere yi nga xam ne ñoom Yàlla def leen may li ñu tuddee zawq. Zawq, dégg xam ngeen zawq. Zawq du xam-xam bu ñuy jàngale ci àlluwa. Zawq du xam-xam bu ñuy jàngale ci kaye. Zawq du xam-xam bu ñuy jàngale ci tableau. Zawq da ngay ñam rek daal di xam. Boo musta ñam kaani, kenn mun laa wax kaani ni mu mel. Kenn mun laa wax kaani ni mu mel. Foog danga koy ñam rek nga xam ko. Kaani, saamu kaani ak saamu mentuure. Mentuure a toxde tuguni tamaate. Ah, mentuure ko fulɓe wiyata mentuure. Mentuure mooy tamaate ci mooy ci pël. Ah, aɗa anndinoo ɗum. Ah, ko fulɓe mbiyata mentuure. Aha, li yëpp bëri làkk moo ko waral. Noo gën a bëree làkk rek ci ngay gën a noppaloo. Na ngeen fexe ngeen jàng làkk yu baax. Anglais na ngeen ko mun, espagnol na ngeen ko mun, même chinois sax na ngeen ko jàng, dana leen jëriñ, dana leen jëriñ. Kon mbir maa ngi noonu la. Dafa am ci elm, dañoo ne man tazawaqa arafa wa man arafa garafa. Dégg ngeen kàddu gi? Wa man tazawaqa arafa wa man arafa garafa. Boo ñamee rek nga xam, boo xamee ci ngay xam lii lu ñu war a jël la wala waruñ koo jël. Jaan rafet na lool ak niroog buum, waaye boo jëlee buum bi, njiglaay bi ci nekk moo sut fopp. Boo jëlee buum bi ñu tuddee jaan, moo tax ñu ne man tazawaqa arafa wa man arafa garafa. Yenn yi duñ ko jàngale ci tableau, yenn yi duñ ko jàngale ci àlluwa. Tarbiya ruhiya rek la ba Yàlla dugal ko ci yow. Loolu la ñu tuddee elmu zawq. Kon alif lam mim dafa am ñu ne alam taalam moo fa nekkoon. Alam taalam bi anna Allaha yara. Kon alam taalam anna zalika alkitaabu laa rayba fiihi. Kon dégg nañ ko, Yàlla mi ngi ko wax ci biir Alquran. Was alil qaryata, laajal dëkk bi. Dëkk dana wax. Li fa nekkoon mooy wasal ahlal qaryati, laajal ñoñ dëkk bi. Waaye ñu lay dindi ahla bi. Ahla bi moo doon maf'ul bi. Yéen ñi jàng naxwu, dafay doon maf'ul wala ba tey ko doon mudaaf ilayhi. Al qaryati ki ahla dafay doon maf'ul wala ba tey ko doon mudaaf. Al qaryati doon mudaaf ilayhi. Dégg ngeen ko, doon mudaaf ilayhi. Waaye gis nga dañ koo jox place bi ak li fa nekkoon yëpp. Was alil qaryata, duñ ne wax wasalil ak qaryati. Lam fa wuutu dafa sol mbubb loolale. Yaa fa ma was alil qaryata, waxuñ ne was alil qaryati de, te li fa nekkoon mooy was al ahlal qaryati. Kon laajal waa dëkk bi, waaye Yàlla dafa ne rek laajal dëkk bi, te dëkk du wax, nitu dëkk ñooy wax. Kon ñu ne alam taalam bi anna Allaha yara, ca sóoratu Iqra bi njëkk a wàcc ci Alquran. Saar boobu moo njëkk a wàcc ci Alquran, Iqra moo njëkk a wàcc. Moo tax ba Yàlla di waxaat yeneen saar yi, ñu ne mu daal di jëlee foofa la ngir dégg ba yomb. Alam taalam bi anna Allaha yara, Yàlla andi fii alif lam mim bi, ñu masee ko alif lam mim, waaye li fa nekk mooy alam taalam anna zalikal kitaabu laa rayba fiihi.
Aya faamu yo. Waaw waaw waaw. Kon dégg ngeen ko. Kon lii la na ngeen bàyyi xel ci. Dégg naa daaw am na ku ñuy coow ba tuddaale ma ne aaya bii dama ci wax loo xam ne newul noonu la, waaye déedéet, man xam naa naa tëdd sama biir bàmmeel man kenn. Te yow may jën tuhaddisu bi anna rabbaka awhaa laha, li nga waxoon yëpp daañu la ko delloo. Lii may wax ni du mbiru foraatu de, déedéet, du mbiru jàmm mbooloo moo la wër ngay wax lu la neex, déedéet. Wa allamnaahu min ladunna elman, dafa am lu ñu tuddee laduniyaat, elmu ladun, loo xam ne Yàlla ci boppam moo ko jox jaamam. Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu, li may wax lii du lu ma neex, waaye nag fokk ma leeralal leen. Ëllëg bu ngeen déggee kuy wax bàyyi leen ko waxam fa la toll. Cheikh Ibra Fall, yal na Yàlla taas ci barkeem, di baabul muridina, jawri ni Sëñ Tuuba, neewoon na ñii wax nañ leen bàyyi ñuy wax, ñii jëf nañ leen bàyyi ñu jëf. Mu ne du yàgg mukk ba Yàlla fay jëf bàyyi wax, Yàlla fay wax bàyyi jëf. Yàlla du musa fay wax mukk bàyyi jëf. Kon ña xam ne ñooñu wax rek lañ fare, nañ leen bàyyee. Yéen ñi xam-xam yu ñor, xam-xam bu wér ñor, déglu leen ñooñu, bàyyi leen loola la. Daaw borom ci rajo bi sax la ko wax, dégg naa loola la, yooyu man yëngalu ma sax, defuma ko muy dara, ndax fa la toll di wax. Ki toll ci benn escalier, fu toll ak benn escalier lay gis, waaye ki nekk ci fukkeelu escalier, fu tolloo fukki escalier lay gis. Yal na Yàlla dimbale yaa rabbi. Kon bi maa ngi noonu la. Alif laam miim, moo tax am na ñu ne alam la, ndax suratu Iqra moo njëkk a wàcc ci alquran, wala Iqra moo njëkk a wàcc ci alquran, te ci biir Iqra fa la aaya ba nekk, alam ta alam bi anna Allaha yara. Yàlla lépp dafa ne fàng ci kanamam. Kon ba Yàlla di waxal beneen saar, mu tibbee foofa la ngir dégg gën a yomb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon alif lam mim bi dafa mel ni li fa nekkoon mooy alam ta alam anna zalikal kitab laa rayba fiihi, naka wasalil qaryata, wasal ahlal qaryata moo fa nekkoon, waaye ñu ne wasalil qaryata. Kon dégg nañ maanaa bi. Kon bi maa ngi noonu la, waaye ba tey ñu jàppee ko ni siiw ni ko mag ñi doon firee mooy alif lam mim alif. Waaye boo ne alif ba tey 100 la ak 11. Alif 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 benn la, laam 30 la, faa 80 la, muy ñaata? 111. Mooy tolloog laa ilaha illa huwa. Ba tey de mooy tolloog xutbu. Xutbu xaaf ba 100 la, taaba 9 la, baaba 2 la, boo leen boole muy 111. Te xutbu ni général mel ci biir wali militaire yi, noonu la xutbu mel ci biir wali yi. Kon mooy xutbu ba tey, waaye mooy kaafi. Kaafi Yàlla doy na lépp. Kaa bi 20 la, liif bi ko xaj ci 21 la, faa ba 80 la, yaa ba 10 la, boo leen boole muy 111. Kon alif laam mi ngi noonu la. Moo tax Seydina Muhammad ne benn araf boo tudd 10 daraja la. Mu ne boo ne alif benn daraja, 10 daraja la, laam 10 daraja la, laam miim 10 daraja la. Yal na Yàlla fay Yàlla ya rabbi. Kon alif laam miim zalikal kitaabu, booba la téere. Xanaa haazal kitaabu lañ waroon a wax, ah, waaye zalika la andi, ndax laam bi, laam di tabiid la, tabiid ngir soril la. Zalika haza lii, zalika lële, waaye dafa ne zalika lële ngir wane ne fu kawe la bawoo, fu yiw la bawoo, fu tedd la bawoo. Mooy li Sëñ Tuubaa waxoon: kitaabun karimun min karimin mukarrimin li abdin karimin. Bu fi bayti bi jeexee nee na kitaabun karimun, téere bu tedd ngi ni, min karimin jóge ci ku tedd, mu karimin kuy teralaate, li abdin karimin ñeel jaam bu mag bi Yàlla teral, walil xadim yamiru. Kii mooy ku baax. Kitaab baa ngi noonu la, kitaabun karimun. Nitu Yàlla yépp ci téere bi la ñuy yéegee. Moo tax sang bu baax bi di Maulana Cheikh Ibrahima Niass, yal na Yàlla tax ci barkeem, moom it wax na ko de, mu ne kitaabun min Allahi aljalili jalaaluhu qadimun wa baaqin laa yaxaafu zawala. Nee na kitaabun, téere bi fa mu bawoo mooy ci Yàlla, Yàlla bu tedd ba, Yàlla mi def teraanga ci téere bi. Ku ko jiital mu xëcc la ba aljana, ku ko bàyyi mu xëcc la ba safara.
Mu ne téere bi day des ba faw, du fi jóge mukk. Waaw, te melokaanu Yàlla la gu mu joxoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Quran laysa bi maxluqin, du lu ñu bind de. Déedéet. Te laa yaxaafu zawala, du ragal mukk mu deñ mukk. Yàlla nañ ko Yàlla fayal yaa rabbi. Moo tax aaya bi na ngeen ci bàyyi xel yéen sëriñ si. Li may bëgg a wax mooy alquran gi ku ko yore waratoo ragal. Bu ma waxee li nguur gi du ma jox 4x4 yi, 4x4 yi moo la yóbbu sëg ya del siwaat. Da ngay gis bu la benn ministre joxe benn 4x4, jeex na, nga foog na yow sa fatfu dikk na. Boo da ngay dawal 4x4 bi ba di pëndal doomi aadama yi, ñoo benn gaas ci kaw basangu nit ñi ci peelu. Foog na yow tey ji yaa sut doomi aadama yi. Fekk oto bii ñu la jox lépp riba la, impôt réew mi lañ la jox, taxe réew mi lañ la jox, juuti réew mi lañ dajale jox la, nga jaay sa ngor, jaay sa diina. Te 4x4 bi moo la yóbbu sëg ya, keneen jël ko ku ca sonnul woon di ca bànneexu, jox la ay million, fecc rek moo lay dese. Daanaka bu ci tama toppoon nga fecc. Lii ana li nga jàngoon? Lii bu ma ko waxee nguur gi du ma jox, lii bu ma ko waxee du ma am passeport diplomatique, lii bu ma ko waxee duñ ma jox billet Makka, duñ ma jox billet umra, ah taax yi du ma ci am. Ma indakum yan faddu, lu ci tegu wa ma indallahi baaxi, li ngeen yore yëpp day jeex. Li Yàlla yore rek moo fi des ba faw. Kullu man alayha faanin. Bu leen ragal kenn ku dul Yàlla. Ahmad bun Hanbal dafa doon wax ay sama sëriñ bay soppeeku. Doo xam ngeen soppeeku mooy ndox moom nga xam ne ku ko laal rek foog nga daada sàngara bokk. Kon léegi dégg ngeen ko. Dafa doon wax sama sëriñ ba ay sama sëriñ bay soppeeku, mooy sëriñam bay laal mbir ma. Amuloon sëriñ buy laal mbir ma, waaye dafa am sëriñ koo xam ne daf ko gindi woon. Ahmed bun Hanbal xam nga dañ ko dóor ba yarama yëpp dagg, tëj ko kaso. Am na ñu ne ci kaso la dee, am na ñu ne dafa génn ci kaso rek daal di dee. Lii na nga ko seeti ci téere bu ñu te Taitu Suluk ila Malikil Muluk ci Sahaba, da nga ko fekk foofu la. Dañ ko dugal ci kaso, dóor ko ba mu bëgg a alko. Nee nañ ci kaso bi la dee, am nañu dafa génn ci kaso. Lan la woon? Buur bi mu daje woon ak jamono daf ko ne alquraanu maxluqun, alquran lu ñu bind la, ndax kayit la ak ankar dong. Mu ne ko déedéet, alquran sifatun min sifatillahi alqadim. Gis nga ko de, ba loolu amee ñu tëj ko. Bañ ko tëjee, Yàlla dogal jékki-jékki fan yooyu rek bunt bi yëngu, benn naan ko def sàngara dugg, mu ngi ter teri, bunt yaa ngi xonk coy, mu ñëw tiim ko ne hal anta Ahmad bun Hanbal? Ne ko yaa Ahmad bun Hanbal? Mu ne ko gis nga man? Mu ne ko, mu ne sàngara rek laa gëm, gëm ma dara bulu sàngara. Bés bu nekk naan ñu dóor ma karwaasu sàngara, waaye bu ñu ma bàyyi rek ma naane waat lu bon loolu. Mu ne gis nga taxul ma bàyyi ko de, dóor yi li muy metti yëpp taxul ma bàyyi ko. Léegi li ñu mujjee mooy tëj si ma pour bu ma gis sàngara. Mu ne man mi nekk ci mbon maa bàyyiwul sama mbon nga, kon yow mi nekk sa mbaax bul ko bàyyi de, na nga ci nekk ba dee da nga am ngërmande Yàlla. Lii laa leen bëgg a fàttali mooy sëriñ si ne bu ma waxee li ñu yóbbu ma dikk, dikki fa nekk nit la, dana dee da nga dee, ngeen bokk tajeg Yàlla yowmal qiyaamati. Bu ma waxee li ñu yóbbu ma gendarmerie, bu ma waxee li ñu yóbbu ma police, wala assassin yi dañu andi ay assassin secret ñu dóor ma bal ma dee, buñ la reyee da nga dee, buñ la reyul da nga dee. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Seeta kooku dóor nañ ko ba mu dee ci kaso, waaye taxul mu bàyyi mukk. Mu ne alquran sifatu min sifatillahi alqadim. Moo tax ba bàyyi di woy mu ne qadimun wa baaqin laa yaxaafu zawala. Yal na Yàlla fay góorgóorlu Yàlla. Kon dégg nañ ko. Ragaluwaay bu leen ko am, bu leen tooñ rek, waaye ragaluwaay bu leen ko am. Bu Yàlla lu Yàlla waxee na ngeen ko wax, ne leen ñëpp jàmb ngeen des ak Yàlla, ngeen des ak Yàlla. Moo tax Ahmad bun Hanbal bu toogoon mu ne ay sama sëriñ bay soppeeku, ndaw ku ma dimbale. Waaw, nii rek bàyyiwul benn mu faatoo, noonu la mel. Kii def lu bon moo bàyyiwul lu bonam la. Kon yow nekk, yow ki nekk ci lu baax ñu xupp la nga bàyyi ko, kon des na de. Kon alif bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim zalika, waaw téere boobu te mooy alquran, wala nga ne wa zalika ak la ko jiitu woon ci ay téere, ah wa zalika kitaab boobu la téere di alquran ak ya ko jiitu woon ci ay téere.
Waaw, téere boobu nga xam ne lëmbee na jamono. Waaw, laa rayba déet sikk sàkk fii di ca nekk de. Alquran day hudan ak tettewaay la. Hudan alquran njubuwaay la. Waaw, alquran bijjantiku waay la. Lil muttaqina ñeel waay ragal Yàlla yi. Ittiqaaw mooy li lay woytu wattuloo ba doo dugg ci giraawaali. Moo tax dañoo ne quraanan arabiyan, alquran bi làkk yaaram la. Boo bëggee xam alquran dëgg-dëgg, da ngay dellu ci nañ ko bindee di arab. Quraanan arabiyan la Yàlla wax. Te boo demee ci réewu arab yi, tengaade arab yi ñu ngi ko tuddee taagiya. Surtout boo demee réewu Libye wala Soudan, réew yooyu ñoom mbaxana ñu ngi ko tuddee taaqiya, ndax dafa lay fegal tàngooru naaj bi. Kon lil muttaqiin, ragal Yàlla noonu lay fegalee doomi aadama safara. Loolu ñuy jël tam di ci daggee yàpp. Ah, am na benn bant bu dijj buuse daf koy jël di ci dagg yàpp, bu rëccee it du daanu ci suuf bay taq. Loolu tam taagiya la tudd. Lii fekk ndawal bi ba du taq. Kon lii fekk doomi aadama ba du dugg ci njuumte, lii fekk doomi aadama ba du dugg ci lu bon. Kon loolu mooy taaqiya. Moo tax ñu ne lil muttaqiina, ñi nga xam ne Yàlla may na leen loo xam ne dañ cay moytoo Yàlla. Ah, Yàlla nag moom bu wootee du ne kenn bokkul de, dafay wax melokaanu ñamu woo rek. Boo melee noonu le ci nga bokk, boo melul noonu le xamal ne bokkoo ci. Waaw, kon ñan ñooy muttaqiin? Alladina mooy ña nga xam ne yu'minuuna, ñoom dañuy gëm bil xaybi ca la faddu. Waaw, la faddu, li faddu nag bëri na. Dañoo ne al xaybu xaybaani, xaybun xibta anhu wa xaybun xaaba anka. Ah, dafa am loo xam ne yaa faddu ca loola le xamoo ko, am loo xam ne nag moo faddu ci yow, yeggoo fa. Moo tax ki yeggagul ci nit du nit, ki paase nit nekkatul nit, dof la. Ki yeggagul ci nit ku wayadi la, ki weesu nit kooku dof la. Dégg nañ kàddu gi. Moo tax ñu ne al xaybu xaybaani, xaybun xaaba anka wa xaybun xibta anhu. Aljana duggagoo ci, gisagoo ko, waaye nga gëm ko. Safara gisagoo ko, nga gëm ko. Arash, kursiyu nga gëm ko. Kon allazina ña nga xam ne yu'minuna dañuy gëm bil xaybi ci li faddu. Waaw, moo tax Yàlla wax ñett façon wax yi. Allahu la ilaha illa huwa. Ah, Yàlla fàdduwul, waaye ki muy waxal moo yeggagul fi Yàlla di déggee. Illa huwa, moo tax Yàlla andi huwa ba. Laa ilaha illa anta, Yàlla ngi ni yaa ngi jàkkaarloo moom. Anta fa nga toll. Am na ku dem ba naan laa ilaha illa ana. Waaw, kon boobu nag keroog la borom doon Yàlla. Keroog Yàlla gisatul daraam, ndax mënatul def dara ku dul Yàlla. Kon dégg nañ ko. Da ngay dégg ñu ne ku xam Yàlla defal lu la neex, sa bàkkaar dawatul bàkkaar sa nangam. Da nga gis ku ne xam na Yàlla di dox ci mbedd yi mi ngay jàmbate. Ana xam Yàlla am? Xam na Yàlla muy faat waxtu Yàlla yi. Ki la gën a xam Yàlla moo la gën a ragal Yàlla. Ah, dafa am lu ñu tuddee taxalli wa taxalli wa tajalli. Taxalli deñ nga ci siwa ak xayru. Moom la Yàlla doon wax Muusa, ixla na alayka, ixla summil, ñu ne na alayka du dàll de, maa siwallaahi wa ma huwa xayrullaahi, siwa wa xayru. Loolu la woon, ixla na alayka, summil ludul ak ku dul Yàlla ak ludul Yàlla, summi ko. Lii mooy taxalli. Foog nit ki balaa muy yegg ci Yàlla dafay am taxalli. Ñu tàgge ko ku dee léegi ak ñu yëgal ko ngénte léegi, benn la ci moom. Xam nga lii yombul. Kon taxalli dañ nga ci lépp. Taxalli nga soog a takkaayoo mbir mi. Sa yëngu Yàlla la, sa dal Yàlla la, boo joxee Yàlla la, boo jëlee Yàlla la, boo meree Yàlla tax nga mer, boo bëggee Yàlla tax nga bëgg, boo gërëmee Yàlla tax nga gërëm, boo bañee Yàlla tax nga bañ. Yéen a ngi koy fàttaliku ci téere boobu ñu tuddee Laxdariw. Ah, Laxdariw, waaw, ca njël benn bunt ba. Waaw, moom ndeysaan Seydou Nourou Tall, yàlla na Yàlla yéegal ko ci aljana yi gën a kawe.
Sët la ci Cheikh Omar Fouti, daana doon wax moom Laxdari la doon tuddee lawal tokosel. Mu ne moom mooy xalil bu ndaw. Lawal, xam nga dañu naan lawal ak saani. Xalil dafa am lawal am taani. Moom nag Laxdari la doon tuddee lawal tokosel. Boo déggul baabu saxwi ci Laxdari, da nga dem ba xalil doo ko mën a dégg. Da nga dem ba xalil doo ko mën a dégg. Moom borom Laxdari wax na ko, dem ba toll ci boo bëggee Yàlla tax nga bëgg, boo meree Yàlla tax nga mer, boo kontaanee Yàlla tax nga kontaan, boo bañee Yàlla tax nga bañ. Kon mbir maa ngi noonu la nga su loolu mooy taxalli. Boo jógee ci taxalli nag nga soog a ñëw tajalli. Fanaa u daal di dikk nag. Waaw, kuy sa papa Yàlla, kuy sa yaay Yàlla, looy lekk nii Yàlla. Waaw, waaw, xamatoo kenn ku dul Yàlla. Elmal yaqin, aynul yaqin, xaqul yaqin, xaqul yaqin. Am na ku jël jumelle. Jumelle mooy loolu soldaar di yore. Nga jël jumelle daay def ni, ah, taxi bi de ni mu tourné ci tëli bi, lii day baaxul. Bu dajewoon ak beneen oto de dina andi musiba. Ki deful loolu xool ni ne ana taxi bi, yow da ngaa def de, ana taxi. Sa xooluwaay moo yeggul ci gisuwaayam. Dégg nañ ko. Dafa am lu ñu tuddee jumelle, am na ñu ko tuddee longri. Ah, boo ko solee ni yow nga seen taxi bi fële, mu tourné ci digg tali nga ne ah, kii ni mu tourné bu daje woon ak oto mu jur musiba. Am ko ne yow xanaa da ngaa bëgg a def, ana taxi bi? Parce que li nga def ci sa bët ba gis fële, moom loolu nekkul ci bëtam ba mu gis foofu. Fi nga toll bay yëg bi di wax ak moom fa mu toll di yëg di wax du benn, du benn. Oto na ngeen bàyyi seen xel ci lu baax a baax, na ko bàyyi xel. Am na ñuy woote maqaama yooyu, fekk xaajuñ fa yegg, xaajuñ fa yegg, xaajuñ fa yegg. Kon da ngay jóge ci taxalli nga dem ci, da ngay jóge ci taxalli nga dem ci taxalli. Kooku du am tomb, nga soog ñëw ci tajalli, tomb gi wàcc ci suuf, lépp ne fàng. Li ngay wut ci biir bool bi bu nekk ci kaw looy ubbee bool? Ah, li ngay wuti ci biir bool bi boo ko tegee ci kaw kubéer gi looy ubbee bool bi? Ah, da ngay lekk dem sa yoon. Solo na ngeen ko xamee noonu la. Kon Yàlla nee na wa yuqimuna salaata, ñi ngi taxawal julli yi, ñi ngi jooxe julli yi. Jooxe nag mooy nga dappati ko, du nga julli tey nga bàyyi suba, nga julli ginnaaw suba. Boo nekk ci mbooloo nga julli julli gu dal, boo nekk yow kenn doo julli. Buñ ne julli nga ne lan mooy julli? Wallahi caaxaan baaxul. Yonte Yàlla Muhammad dafa doon julli, Seydina Abubakar, Omar, Usman, Ali, Abul Abbas, Ahmadu Tijaani, yàlla na Yàlla taas ci barkeem, dafa doon julli, kenn dàq woon julli. Muhammad Ghali, Aliou Harazimi, Tilmisani, Tamasini, juróom benn muqaddam yi nga xam ne ñoo gën a rëy ci muqaddam Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ñooñu dañ doon julli. Yaa ngi dégg, juróom benn nit ñooñu moom la Cheikh Ahmad Tidiane defal muqaddam. Moo tax bu ma gisee doomu adama génn rek ajo kurusam, ñu ne kii dañ ko muqaddamal, dama koy yërëm, liñ ko jox xamu ko, musiba lañ ko jox, musiba lañ ko jox. Cheikh Ahmad Tidiane seetal dundam gi li muy yaatu ak dundam gi li muy rëy, ak Cheikh Ahmad Tidiane Chérif fi mu toll ci Yàlla ak maqaamam yu kawe yooyule, muqaddamam yi seetal ñooñu rek. Ñoom Aliou Harazimi moom la ñuy yàq naan tukulóor Ali Racine, Aliou Al Harazimi, Al Harazimi, ñoom Mohamed Ghali ci ki muqaddamal Cheikh Omar Fouti, ñoom Mohamed Hafiz bi Mauritanie, Mohamed Hafiz, ñoom imam Tilmisani, ñoom Aliou Tamasini, kuréel googu seetal. Léegi nag da ngeen ne ñoxor njaay rek, ñu wut kaala goo xam ne mu ngi toll ni fii ak fu kenn xamul, yeew sa bopp bi ba mu dang, tufli la ba nga tooy ne aca demal seexal nañ la, aca demal muqaddamal nañ la, ngay yàqu rek, ngay yàqu rek, parce que liñ la jox xamoo ko, nga jox xamoo ko, mérité woo ko, tolloo fa. Waaw, ki la ko def moom sax tolloogul foofale, waxuma yow mi ñu ko defal. Kon na ngeen moytu bu baax, bu leen fooyee li mag ñi doon, li mag ñi nekkee woon. Wallazina ña nga xam ne yu'minuna dañuy gëm, dañuy wéy di gëm, di nangu, di bi maa ci lépp loo xam ne bi maa ci lumu. Araf yi ngeen ciy bàyyi xel, araf yi dama koy soppi soppi yi métti, ndax araf yi dañoo bëri.
Arab dafa bëri te yonent Yàlla Muhammad yonent daf ko joxoon jawaamiul kalim, jawaamiul kalim, mboolem wax yi daf ko amoon. Am na xeetu arab yi dañoo doon ñaari xeet, al arabul baida ak arabul baaqiya. Arab yi nga xam ne jeex nañu, raaf nañu, ak ñi des. Arab yi raaf te amatuñu, mooy xawmu Samud ak xawmu Aat ak Tusum ak Jadis. Ñi amatuñ, jeex nañu, jeex nañu. Moo tax ma ne al arabul baaqiya ak arabul baida, arab yi des ak arab yi raaf. Xawmu Samud, xawmu Aat jeex nañu, Tusum, Jadis jeex nañu. Arabul baaqiya, arab yi des ñaar lañu, arab yi des ñaar lañu, arabul ariba ak arabul mustaaraba. Ñi nga xam ne dañoo judd rek doon arab, bu ñu jàngul tamit bu ñu làkkee arab set bu set la ñuy làkk, mooy xawmu Saba, xawmu Saba ak Ma'in ak Himyar. Jadis, Ma'in, Himyar, déedéet, Himyar, Ma'in, waa Saba. Ñii ñooy arabul ariba. Ñii bu ñu làkkee arab bu wér la ñuy làkk, bu ñu jàngee naxu ak bu ñu ko jàngul yëpp. Arabul mustaaraba mooy ñi dëkk ak arab yi ba mujj doon arab, comme yonte Yàlla Ismaayil nekkuloon arab, dafa jël soxna ci giit gu ñu tuddee Jurhum, mu am doom ci ñoom, ñooñ di làkk arab, bokk ci xeet gu ñu tuddee Bani Yaarub bun Qaxtaan, Yaarub bun Qaxtaan. Lii moo tax mu làkk arab ba moom mu doon 51eeli maam ak benn ci Seydina Muhammad, mu doon arab. Waaw, Muhammad du arab, du bambara, du séeréer. Muhammad mooy ki maadinul maadin, soqeekuy soqeekuwaay yi. Waaw, soqeeku soppeeku soqeekuwaay. Danga gis shérif boo xam ne wolof la, nga gis shérif boo xam ne bambara la, gis shérif boo xam ne séeréer la, shérif boo xam ne soose la, shérif boo xam ne xawsa la. Yonent bi deretam dafa say say lépp, sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi ci biir. Kon dégg nañ ko. Boo gisee may soppi araf yi, soppi gu métti, mooy giid yooyu. Gisoo am na ñoo xam ne fu ñu war a def alif ak laam, miim lañ fay def. Waaw, yonent bi dafa ne laysa minal birri asiyaamu fi sahar fi safar, laysa minal birri asiyaamu fi safar. Bokkul ci mbaax ngay tukki tukki bu sori ngay woor. Ndax dafa ne bu ngeen di tukki na ngeen gàttal waxtu julli yi, ngeen dog weeru koor yi. Inna ahsana naasi allazina ida asaa'u istaghfaru wa ida ahsanu istabsharu wa ida saafaru qassaru waftaru. Dégg mu ne ki gën ci nit ñi mooy ko xam ne bu defee lu bon mu jéggalu, bu defee lu baax mu yokk, bu tukkee mu wàññi julli, dog weeru koor. Moo tax mu ne laysa minal birri, bokkul ci mbaax, asiyaam fi safar. Am na ñu dindi alif ak laam bi andi fa miim, laysa minam mbiri fim siyaami fim safar. Xam nga da nga ne kon ñi arab bi ñuy làkk wérul, wér na de. Gisoo boo demee Égypte, lu ñu jàng-jàng mënu ñoo wax ja gaa rek, jamaal ñu ne gamaal, antum jami'an ñu ne antum gami'an, gaa rek la ñu la. Boo ñëwee lu mel ni Libi wala Maroc mënu ñoo wax summa, tumma la ñuy wax. Summa kallaa sawfa ta'lamuun, ñu tumma kallaa sawfa ta'lamuun, te ay arab lañu. Boo ñëwee Mauritanie, naari gànnaar mënut a fa sa yu'tikum la ve la ve ve waaw ve sa ta'lamuun. Aywa, lii dafay am ci askan nga gis am na ñuy jàng do, ñuy jàng la wala doolina, am ñu jàng wala laalina. Du gis du ngeen ngay gis. Waaw, ngay ree borom, fekk nag Yàlla dégg na xoli borom. Innamal a'malu binniyaat wa innamal likulli imrin ma nawa. Am naa benn góor, maa ngi jéggalu ngir leen fiixal ngeen mën a wàccaat dégg li may wax. Mu ne ah, mu ne turi Yàlla yi bëri na de, waaye bi gayul gayum amul moroom. Gayul gayum mooy xayul xayum, te lum ci ñaan mu am. Waaw, moom laa doon gis bu jëlee këyit bu weex nga teg sa loxo mu wiir di tuuti, boo yëkkatee nga gis këyit baa ngi bind comme photocopie. Sa aajo du la ko waxal, yow yaa koy jël nga jàng ko. Waaye mënutoon a xayul xayum, mu ne gayul gayum, waaye gayul gayum boobu lu mu ci wax Yàlla rek Yàlla dégg na ko.
Mooy koy li ngay dégg Bilaal, Bilaal daawul mun a wax ashhadu. Nit ku ñu la mun a ashhadu. Siin, Chine ba mu daal ko jàngee siin. Waaye nag Yàlla Chine la dégg rek. Chine la dégg. Bilaal, Yàlla na ko Yàlla fay. Nit ku ñuul la woon, mooy nit ku ñuul ki njëkk a dugg ci lislaam. Waaye li gën a yéeme mooy nañu jottali suñu jabar yi, jottali suñu jigéen yi, xeesal bi jaru ko. Seetal boo bindee Bilaal, Bilaal 63 la. Te yonent bi 63 at la dund. Aboubacar 63 at la dund. Omar 63 at la dund. Aliou 63 at la dund. Seydina Ousmane moo dund 83 at. Gis nga limi turi Bilaal moom la yonent bi dund, Aboubacar loolu la dund, Omar, Ali, ci ñi ñooy xulafaa rashidin. Ba muy aji Màkka, hijjatul wida wala hijjatul wada, ah, ba muy aji Màkka bu doon dem dafay jigéen bu nekk dafay andi benn bant mu wontale ko, ku sa bant génn yow lay yóbbu. Waaye ajam bu mujj ba jigéen yëpp la yóbbaale. Loolu lu mu lay jox mooy dootul del seeti Màkka, dafay faatu. Moo tax mbooloo boo ci nekkee kilifa di wax, déglu la muy wax, dana dem ba ruuxu bi mooy génn, yaram bi waxatul. Da nga dégg ci moom lu nit ñi xamul. Andek sëñ bi lii la doon wax, laa ilaa, fekk sëñ bi dee na bu yëg. Aywa, ñu àndil ko 100 gëléem sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ajee ba pare mu daal di loj, xam ngeen loj mooy ni ñuy reyee gëléem, mu daal di loj 60 gëléem ak ñett yi, mu bàyyi 37 yi laalu leen. Kon wane na ne moom daf at ci ren lay faatu sallallahu alayhi. Dafa dikk rek Maodo Malick Sy, yal na Yàlla taas ci barkeem, di Alhaji Malick, mi ngi koy woy ci biir Xilaas Zahab, yaddun 14 fan la yonent bi feebar mu faatu. Àllarba bi mujjoon ci weeru màggal ci la tàmbali, bés bi mu gane woon àddina mu faatu ci sallallahu, muy 14 fan. Kon tàgge na boppam, borom xel yi yëg nañ ko, waaye ñi nga xam ne dañuy riiraale rek yëguñ ko sallallahu alayhi wasallam. Te Bilaal nit ku ñuul la, moo njëkk a yéeg ci kaw kaaba gi nodd. Ba yonent Yàlla Muhammad faatoo sallallahu alayhi wasallam, Bilaal dafa dem Sham, mënatul tiim bàmmeelu Seydina Muhammad. Dëkk bi yëpp daal di wéet, ku nodd du saf nit ñi. Benn bés mu gént gi Seydina Muhammad, yonent na ko: Bilaal, nii nga ñuy bàyyee, hakaza tatrukuna, nii nga ñuy bàyyee. Ndeysaan, bët set rek Bilaal daal di war gëléemam ñëw Madina radiyallahu taala anhu. Bilaal moo doon suñu ambassadeur ñun nit ko ñuul yi. Waaye Bilaal mu njëkk a dem jàkka ja, ba mu noddee allahu akbar, allahu akbar, ba mu yegg ci ashhadu, ñu dégg ashhadu, dëkk bi yëpp riir, ñu xam ne kii Bilaal la. Kenn desul sa biir kër, même ñiy raam mënatuñ dox, seen tànk yi baaxul, ñëpp ñëw. Alxasan léngu ko ndeyjoor, Alxuseyn léngu ko càmmoñ, dëkk bi yëpp mel ni léegi la Seydina Muhammad faatu, ñuy jooy. Moo tax ba mu demee del seetul, mi ngi tëdd fu ñu tuddee Xumaysa ci réewu Sham. Moo tax ngeen góorgóorlu ziyaare ko. Bilaal nitu Yàlla la, Bilaal ko yegg ci Yàlla la. Bilaal lépp lu Yàlla bind, Bilaal moo ci njëkk a dugg aljana. Ki yëg ci gëléem am ku koy ommatal, kan mooy njëkk a dugg ci kër gi? Ki koy ommatal mooy njëkk a dugg. Kon Bilaal mooy ommatal Seydina Muhammad, kon Bilaal mooy njëkk a dugg aljana. Na ngeen dégg wax ji, yal na Yàlla fay leen yaa rabbi. Bu leen am complexe mukk ne ay nit ku ñuul ngeen. Ah déedéet, nit ku ñuul dafa yàgg liggéeyal l'islam. Yonante bi amoon na soxna su ñuul, Maariyatul Qibtiya, moo juróon Ibrahim. Te bi mu faatoo yonante bi jooy na sallallahu alayhi wasallam. Waaye yonante bi am na deretu nit ku ñuul, mooy Haajara, yaay yonante Yàlla Ismaïl, te Ismaïl dafa ñuuloon. Kon bu leen xeeb seen bopp, dégg ngeen. Lu nit ku ñuul tubaab def rek mun ngeen ko def, lu arab def rek mun ngeen ko def. Kon na ngeen gëm li ñu tuddee négritude, mooy azinjiya, négritude, na ngeen ko gëm Yàlla. Kon Yàlla nee na moom julli dëgg-dëgg day dana gëm wama ak la nga xam ne, ak lëf la nga xam ne, ak mbir ma nga xam ne unzila wàcce weef na ko min qablika jëkkët la. Lépp lu Yàlla wàcce woon balaa Muhammad di ñëw. Muhammad gëm na Tawraata, gëm Linjiil, gëm Zabuur.
Naka ni mu gëmee furqaan di alquran. Wa bil axirati julli yi dëgg-dëgg de ñoom àllaaxira hum ñoom yuuqinuun waaye wóolu lañu. Xam nañ ne yàgg-yàgg daañu génn àddina gi. Yàgg-yàgg daañu génn àddina gi. Àllaaxira nag Yàlla tudd na ko ci alquran lu dem ci 300 yoon ak 40 yoon ak 8 yoon. Yi la jamono mu tuddee ko taxaabun, yi la jamono mu tuddee ko yawma yafirul maru min axiihi, yenn jamono mu tuddee ko yawma yanzurul maru ma qaddama yadaahu, yenn jamono mu tuddee ko yawma zilzal, yenn jamono mu tuddee ko xaaqatu, yenn jamono taamatul kubra, yenn jamono mu tuddee ko saaxa, yenn jamono yawma ya'uddu zalim. Tudd na ko di ko tudd di ko tudd ba 300 yoon ak 40 yoon ak 8 yoon. Lii lu fu laal Yàlla la de. Nañ bàyyi xel bés bu ñuy gunge dellu si ñu des foofale. Bés bu ñuy wàq ba mu xóot dugal la ca delloo suuf sa kaw. Te boo téye woon sa bakkan ni tuuti rek bañ a nokki nga tàmbalee kaddi kaddi, tey nag dañ laa suul yaa ngi ci biir. Ulaayka ñooñu nga xam ne gëm nañu loola le, ulaayka ñooñale ala hudan ñooy ñu nekk ci njub de, ala hudan ñooñu ñu ommatu waa min rabbim bawoo seen boroom. Wa ulaayka ñooñu de humu ñoom al muflihuna ñooy way mucc yi, ñooy way texe yi. Yal nañ ci Yàlla boole yaa rabbi. La'allakum tuflihun, la'allakum turhamun, la'allakum tattaqun. Na ngeen ci bàyyi xel buñ ca yeggee, dégg ngeen. Ba muy wax koor waxul turhamun de, ba muy wax koor waxul tuflihuna de, waaye ba muy wax koor tattaquuna la wax, la'allakum tattaquuna. Kon ndeke koor dafa ñëw ngir yokk nit ki ragal Yàlla, jële la ci mbon yóbbu la ci lu baax. Waaye koor ñoo ba jeex yow amoo njëggal, yeggoo ci Yàlla, musiba la. Inna lazina ña nga xam ne, inna lazina, inna xarfu tawkiidin wa nasbin, inna lazina ci dëgg gudul buddeeku mukk, inna lazina ci lu feddleeku ci dudul jiixi jaaxaw, allazina ña nga xam ne, allazina ñaaña nga xam ne kafaru weddi nañu Yàlla, ña laam-laamle ci Yàlla, ña déng-déng ci Yàlla. Kafaru bi du weddi de, danga koy delloo ci laa rayba fii. Ñi nga xam ne laa rayba fii mooy julli di kafaru, ñi dengi dengi, ñi la laa rayba dengi dengi wuñu, ñi dengi dengi nag ñooy kafaru bi. Baat dafa di toxu. Alladina ña nga xam ne kafaru dañoo dengi dengi ci alquran, dañoo dengi dengi ci àllaxira, dañoo dengi dengi ci Muhammad. Sawaun yam na képp, tolloo na, diisoo na mbagg, alayhimu ca ñoom, a anzartahum boo leen xuppee ci Yàlla, aw lam tunzir wala xuppoo leen, boo leen tiitalee ak nga ñàkk leen a tiital, laa yu ne duñu gëm mukk, xas nañoo yàqu. Xatamallaahu Yàlla tappe na ala qulubim seen xol, Yàlla ñaraas na. Am na ñu koy firee ñaraas, ñaraas ndax kaste baati tubaab la. Ah, kaste mooy ci tubaab mooy tëj na, tëj na ko ba womb ko. Ah, du loolu lay tekk ci tubaab français, kaste, encastré, wala waaw, ñaraas la ko olof di firee. Xatama la Yàlla ñaraas tul. Te wax bu wéradee dégg wér, jotaay dafay neex, waaye bu wax wéradee dégg wéradi, jotaay bu neex dafa nekk. Yàlla ne na ñooñu nag seen dégg dafa wéradi, seen dégg dafa tul, wala absaar ak seen gis-gis yi richaawatun muuraay daf cay nekk, du ñu gis, du ñu dégg. Bu ñu déggee du dégg ab topp, bu ñu gisee du gis ab ràññee. Wala hum dana leen ñeel azabun mbugal azimun gu màgg a màgg. Gis ngeen ni Yàlla waxee fii, ah, qulub sam'in absaarihim, doomi aadama xolam mooy njëkk a dox. Moo tax Yàlla jiital xalbu. Xol bés bu taxawee borom dee na. Mu teg ci dégg. Nit bu juddoo balaa muy gis dafay njëkk a dégg. Bu dara rëccee daal mu mel ni lu tiit ci kaw laytaayam. Ah, ñu ne mi ngi dégg kat. Seetal fi Yàlla jaare yow daawoo dégg nekk nga soog di gis nag. Bu ñu jëlee lampe bi di dem ak moom, ngay topp leerul lampe bi, ñu ne tàmbali naa gis de. Boo defee ni loxo muy gis loxo bi di topp loxo bi ni di yëngal boppam. Kon nit xolam mooy njëkk a yëngu, noppam tegu ca dégg, bëtam tegu ca di gis. Dégg nañ ko. Ña Yàlla defal teraanga yi yëpp te nanguwuñ ko, Walhum dana leen ñel azabun mbugal azimun gu màgg a màgg. Wa minan naasi, am na ci doomi aadama yi man ñoo xam ne wala koo xam ne man dana jël mbooloo, dana jël kenn, dégg nga. Wa minan naas, am na ci nit ñi man koo xam ne yaqulu dana wax aman naa, gëm nañu billaahi ci Yàlla, wa bil axirati gëm na, wa bil yawmil axir gëm nañ ci bésu àllaaxira. Yàlla na ne fekk wax bu làmmiñ dong la. Wa maa hum déet ñoom bi mu'miniina ñuy waay gëm de, gëmuñu dara, gëmuñu Yàlla. Waaw. Yuxaadiwuna ñu ngay kokkali, yuxaadiwuna ñu ngay wor, yuxaadiwuna ñu ngay wuruj, yuxaadiwuna ñu ngay wor di wuruj di jàmbu Allah Yàlla. Seen zahir ak seen baatin du benn, seen baatin ak seen zahir du benn. Buñ nekk ci biir mbooloo la ñuy nekk ak bu ñu nekkee ñoom kenn du benn. La ñuy bind ak la ñuy wax du benn, la ñuy digaate ak la ñuy def du benn. Mooy yuxaadi'uuna Allah, fu ñu nekk rek ñu ngi def solo yoo xam ne nee nañu yoo dañuy jàmbu Yàlla, wala dañ cay jaar wurujee ca Yàlla, wala ñu waree ca Yàlla. Wala dina boole ca ña nga xam ne amunu gëm nañu. Wa maa yuxaadi'uuna wurujuñu kenn, waruñu kenn, naxtaanuñu kenn, bëlëfaluñu kenn, illaa anfusahum, bu seen jëmm bopp rek, mbir ma ci ñoom lay tabbi. Yàlla kenn mun ko sonnal. Wa maa yash'uruuna, dafa fekk kay fa ñu toll seen dëgg, seen dégg dafa fësul, seen yëguwaay dafa ñorul, seen dundin dafa awul yoon. Wa maa yash'uruuna, nekkuñ di waay yëg rek. Waaw, fii quluubihim aji nekk la seen xol maradun feebar na fekk, maradun feebaru rambaaj, maradun soxor, waaw, maradun ak kañaan, maradun ak mbon. Moo tax Yàlla moom amul lu bon, mu bàyyi leen seen mbon googu. Fa zaadahumullahu, bul na Yàlla dolli leen, Yàlla amul lu bon ba koy dollaate. Fa zaadahumullahu, Yàlla bàyyee leen maradan seen yokkuteg njàngoro yooyu le. Kon dégg nañ ko. Wala hum du deñ mukk di wéy di leen ñeel azabun mbugal alimun gu métti bi ma ngir solo sa nga xam ne kaanu nekkoon na yu kasibuna doon ko fenloo Yàlla. Wa ida qiila, wa ida ndeem qiila waxeef na lahum ñeel leen laa tufsidu, eey bu leen yàq fil ardi ci suuf si, bu leen yàq ci suuf si, ngeen di tëgg ay lamb, di def ay birale ay lamb, du ngeen julli tisbaar, du ngeen julli tàkkusaan, du ngeen julli gee, du ngeen julli timis. Ay ponkal daal futteeku def ay ngemb yoo xam ne ay paxaj la, seen mandarga yépp mu ngi nii ci biti, di dóorante, deret di tuuru, di li nga waroon a defaree ay tali, li nga waroon a defaree ay dispensaire, li nga waroon a jox miskini, jox ko ñaari ponkal. Yow nga fayeeku la ñu paas. Foog ne lii dafa yóbbu réew kanam, lii dafa yóbbu xeet kanam. Askan yi raw yépp dañoo liggéey, askan yi liggéeyul rek ñoo dellu gannaaw. Xiif ak mar ak feebar yu dul faju ci ñun fii la nekk, ñun Afrique. Waaye boo demee ci réew yu màgg yi, ah, bu fo amee ñoom ñoo war a fo, waaye ñun tàmbaleeguñ ñuy fo. Déedéet, l'islam bëggul loola le. L'islam ay nit ñu dëggu la bëgg, l'islam ay nit ñu ñor la bëgg. Gisoo am na benn tubaab bu ñu doon tuddee Richard Nixon. Ah, Richard Nixon musoon na doon président bu Amérique. Ah, 1969 moom la fekkoon foofale. Xam nga Apollo 11 ci at boobu la wàcc ci kaw weer bi, ci jamonoy Aldrin ak Armstrong. Foofu dinaa fa leeral dara. At yële dama doon firi ba ma tudd leen ki njëkk a teg tànkam ci kaw weer bi, ma ne Michel Armstrong. Ci am ñu ci profito, sëriñ bi li muy wax na yem ci alxuraanam bi, loolu ay mbir la xamu ko. Waa ji tuddul Michel, Neil la tudd, Neil Armstrong. Moom njàngam moo gàtt, mooy am na ci ñun nit ku ñuul képp koo dégg ñu ko naan Daba, Roqiyat la tudd. Ku ñu naan Kinne, Faatu la tudd. Ku ñu naan Mataar, Muxtaar la tudd. Ku ñu naan Mortala, Murtada la tudd. Ku ñu naan Mbay, Ababakar la tudd. Ku ñu naan Bàcc, Sàmba la tudd. Dégg nga ci anglais, maa ngi jégalu, neewoon naa li des sama dund gi damay bàyyi xale yi anglais ak français bi, waaye léegi te foog ñu dugg ci. Moom Neil Armstrong la tudd, te anglais képp ku ñu tuddee Neil, Michel nga tudd. Képp ku ñu tuddee Layka, lekk lañ lay tuddee ci anglais. Mr Layka, ñu ne la Mr Lekk.
Waaw, boromam lii la xamul. Man ma ne Michel Armstrong, moom mu ne sëñ bi daanu na daanu gu métti, na yem ci kaamila bi, waaye bu ne dafay wax ci affaire nasaraan yi, dafay toroxal boppam rek. Fekk moom moo toroxal boppam. Képp ku ñu tuddee Michel mooy Nile. Ah, ku tudd Samba mën ngaa ne bàcc, daf lay wuy. Ku tudd Roqiyatu boo ne ko Daba mu wuyu la. Ku tudd Faatu boo ne ko Kinne mu wuyu la. Ku tudd Muxtaar boo ne ko Mataar mu wuyu la. Yii mooy am. Moo tax weddi gaaw a weddi baaxul. Da ngay won sa bopp àddina rek xam ne xamoo dara. Kon dégg nañ kàddu gi, yal na Yàlla dimbale ñu. Moo tax tafsir bi ni muy yéexee, sama sago mooy bu ngeen fi jógee rek doon ay kii lool, nga xam ne macha Allah du ngeen bokk ci ñuy wax ay daada. Lii nag lu yaatu la, da nga gis nit toog ci rajo bi sax, toog ci télévision bi, waxuma Sénégal sax, ci réew yu mag yi, réewu arab yi, muy wax dara loo xam ne li muy wax mi ngi ko réere moom ci boppam, mi ngi ko réere. Na ngeen bàyyi xel ci yooyu bu baax. Bu leen seet xonqaay bi, déedéet, seet leen damir bi nekk ci biir. Moo tax Yàlla suñu borom nee na waaw, wa idaa qiila, ndem waxeef na leen, laa tufsidu, bu leen yàq, fil ardi, ci suuf si, baar yi ngeen di def, ay cabaret, ay dancing, ay fuural, yooyu yëpp bu leen ko def ci suuf si. Laa tufsidu, bu leen yàq, fil ardi, ci suuf si. Xaalu, ñu ne innama nahnu, déet ñun, bul muslihuna, waaye yewenal lañu. Alaa waawee yëgal, innahum, naka ñoom day, humu, ñoom ñooñu laa wax, al mufsiduna, ñooy waay yàq yi, walakin, waaye kay, laa yash'uruna, dañoo yëgul na ñu ngi yàq. Beneen mbir am na fi. Xam nga tailleur buy ñaw dafay sànni ay sekkit, ah, tëgg tamit buy dagg dana sànni ay dogiti weñ, wala uude bi tamit bii defar ay dàll dana sànni ay dogiti der. Sëriñ bi buy bind léegi tey bu sëppee daxaa bi mu def ni ñu ngay tuur daa, foog mu def ko bu loolu mu taas ci kayit bi. Ñii defar ay bomb, ñii defar ay bomb, ñii defar ay xeexeekaay yi, ah, defar ay bali fetal, dañuy am ay déchets toxiques, duñ ko nangoo tuur ci géej gi. Dafa am mbootaay bu ñu tuddee green flag. Green ci anglais, ci français mooy le vert, anglais moo ko tuddee green flag nag mooy drapeau. Green flag lañu tudd, al alamul axdar. Ñoom ñooy sàmm géej gi, du ñu nangu kenn sànni dara ci biir géej gi lu ko yàq. Léegi te duñ ko sànni seen réew, dañuy ñëw ci suñu réew yi, ci suñuy ministre, ci suñuy député, ci suñuy président, jox leen ay milliards, ñu wut la leen benn béréb suñu réew, ñu gas daal di ko suul foofu. Ay jamono tuuti rek nga gis ay feebar commencé feeñ, doom judd daal di patt, nit judd daal di gaana, nit judd ànde benn dàll, nga gis nit judd la daal di taqaloo, seen bopp taqaloo wala seen biir taqaloo. Lii moo koy waral. Gisoo ñu ngi ko defoon ci Côte d'Ivoire fii, gisoo feebar bi léegi la tàmbali. Fii ak 30 at, fii ak 50 at, booba ñoom folleeku nañu. Ñoom ministre yooyu, ñoom président yooyu, booba doon nañu folleeku nañu, dem nañ di lekk seen xaalis ci yeneen réew. Ñu ngi bàyyi musiba boobu suñu réew ñun, ñu ne suñuy doom ak suñuy sët ñu ngi koy dund tey. Xam nga li yàq réew la, dagg àll yi yàq réew la. Kon lii na ngeen ko bàyyi xel. Yéen ñi toog nii, ëllëg ay président mi ngi seen biir, ëllëg ay ministre mi ngi seen biir, ëllëg ay député, ay ambassadeur mi ngi seen biir, ëllëg lu nekk mi ngi seen biir. Ëllëg ngel la bu ngeen demee ba yore fi ñuy fasee, fi ñuy feccee, na ngeen seet intérêt yi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu ngeen seet seen intérêt yi poos, yowmal qiyaamati da ngeen sonn de, yowmal qiyaamati da ngeen sonn. Te boo defee lu bon sa mujj foog mu ñaaw. Gis naa kuñ doon tuddee Ronald Reagan, président bu Amérique la woon. Dafa mujj balaa muy dee dafa naax dof, dafa mujj a naax ba dof, te président la woon, te ay atam tollu woon fu, waaye Yàlla moo ko alak. Waaye Richard Nixon bi ma tuddoon, moom nee na booy wut xel yi ñor, ngay wut nit ñu yiw, jëmm yu yéwén, mu ne ci lislaam ngay dellu. Te nekkuloon jullit. Richard Nixon président bu Amérique la woon. Ba mu fa jógee, Watergate moo ko fa jëlee. Ba mu fa jógee la Gerald Ford ñëw, Jimmy Carter ñëw, la Reagan soog a ñëw, George Bush al Abu ñëw, ah ñooñu la de, Bill Clinton soog a ñëw, George Bush bi fi mos a jóge ñëw.
Ñu soog a ñëw suñu mbokk bi fa nekk tey, di ko ñuul ki, nu mu tuddati? Waa kay, yéen a ko wax. Moom Richard Nixon doo loon jullit, waaye loolu la wax. Nee na booy wut xel yu ñor yi, ñi nite ñi, ñi yemb, mu ne da ngay dellu ci lislaam. Waaw, nitu lislaam. Donc da ngay gis boo demee Europe, bu sa baay màggatee nga yóbbu ko cité de retraite. Ah waaw, da ngeen may dimbale, nit ku déggul français kay buy wax da ngeen koy dimbale. Cité de maison de retraite. Waa kay, mi ngi noonu. Nga jël sa baay dem sànni ko ci àll ba, baay mën a too nekk ci kër gi, demal foofu. Sa yaay dem ba màggal, nga ne ko yaay fii moom wax yu bëri moom doo ko fi def, fa la ngay def maison de retraite. Waaye ñun seetal nit ku ñuul, sa papa nu mu gën a màggatee noonu nga koy gën a bëggee, sa yaay nu mu gën a màggatee noonu nga koy gën a bëggee. Man damay seet guddi bu ma yóbboo reer ci sama yaay, awa du ma mën a toog ci wetam ci kaw basang bi te du ma ko bëgg a sori. Dama ñëw ba cof basang bi rek, li may dese mooy naa ko jël rek daal di ko war na benn mu nekk sama biir, ndax gis coono yu mu jaar balaa man may yegg fii. Ñoom nag ku ci sa bos màggat rek, acca nga ne ko papa génnal kër, yaay génnal kër. Moo tax lislaam nag, sa papa bu naanee sax nga jël ndox ma daal di ko naan, doo seet ne microbe déedéet, waaye naa ko naan ngir barkeem wàcc sama kaw. Sa yaay dana jël xool di dara, xool di dara, loxoom yi daal di ci taq. Ah, mu ne la lii de kii la, uul la de, nga daal jël ci uul bi teg sa làmmiñ, loxoom yi ci taq yaa ngi ci kontaan. Mooy loxo bi mu doon téye ween di la ko jox, loxo yooyu moo jëlaat doomi garab di la ko jox tey, jàmm rek la lay jural.